Waa Falokh kontaan rek moom laa ci jublu. Ah, di gërëm nag sama borom kër bi, Papa Lamine Sarr, tàccu leen ma ko bu baax a baax a baax a baax. Ndeysaan, di góor bu baax, di góor bu ñàkk ki ñaan, góor boo xamante ne dafa sedd te bëgg jabaram. Wax dëgg Yàlla, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla déwén ma yóbbu ko Màkka, incha Allah. Yàlla ko Yàlla def. Amiin waay, amiin waay. Ah, di nuyu Abdou Latif Barbier mi nga xamante ne moom moo waral bés bii tey. Abdou Latif, première liggéeyam presque fii la ko liggéeyee Falokh, mooy ren bi ñu defoon, boo leen ko fàttali ko, man Abdou Latif fii la woon. Kon tey bu ñëwaatee tey indiwaat ki nga xamante ne mooy tagg yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kon wàcc na liggéey, def na li ko war ci Falokh. Waa Falokh nag ñoo ci des, ñoo ko war a sant, gërëm ko, yiir ko, ziyaare ko, parce que defal na leen loo xamante ne wax dëgg Yàlla defu ko sax Pikine bi mu juddoo. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. May gërëm tamit ñi nga xamante ne ñoom lay àndal ci keppaaru askan bi, ñi nga xam ne gan ñi ñëw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, parce que keppaaru askan bi, macha Allah, yaatu na yaatu boo xamante ne c'est international. Ñëpp nag ñu ngi ci dugal seen loxo. Maa ngi leen di sant ñi nga xamante ne ñoo jógee fu sori ñëw ngir loolu. Di nuyu gan yi, di nuyu sama rakk yi nga xamante ne tamit ñoom ñoo may jàppale, di nuyu xale yu góor yi nga xamante ne ñoo nekk ci koñ bi, bëgg Ami Senghor ba lu Ami Senghor def rek ñu dugal ci seen loxo. Ñoo sol t-shirt bii ngeen seetu, Abdou Latif Barbier nga xamante ne keppaaru askan bi lañu sol. Keppaaru askan bi nag nekk na keppaar boo xamante ne àdduna ñëpp a ko bëgg. Donc ma ciy tàllal loxo waa Falokh, parce que ba léegi xamagu leen ni may liggéey. Damay gàddu sama saak rek di dem di liggéey, mais xamu leen ba léegi ni may def. Léegi nag tey di ngeen xam lan la Ami Senghor doon gàddu saakam di dem. Lii laa ci jublu woon ak indi jumaa fii ci Falokh, liggéey jumaa bi, jumaa bi pare, ma indi.